La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla borom jaam ñi, Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. May nu baax, may nu leer, may nu lu kenn dootu nangoo.
Def ko nii liir.
Doole mbaa
Liir waay liir.
Ak leer yi juddoo.
Dañ koy bàyyi Sëñ Tuubaa ko Sëñ Tuubaa defal la lu ko gën. Yonent bi alayhi salaam dafa ma am ku ñëw nuyu ko ngàbbub lem. Laata mu koy nuyu sax da ko ne sox sawar xeñ na ma ci sawar xeñ na ma. Mais surtout mu gis mu takkub lem, ndeke sëñ baa ko laq. Mu ne ko tikkoo, mu ne ko lem bi tax nga dama xeeñ sawar. Daal di ko wax ni mboolem ñuy dem àjjana, ku takkub lem mbaag teen du ca dem. Bu munta bañ a dem àjjana, dañ koy ba kon dañ koy rékki. Nañ koy na muy misaaloo ci àjjana, jigéen joo xam ne dañoo am ndaje mu fonk, moroomi jigéen ñi ñëpp waaj takk seeni takkaay, solo ba jekk. Moom jigéen ñi mel ni moom defut lu du waddu mu ko ci jaaw defut dara noonu mu ñàkk xorom. Góor bu takk lam ba dem àjjana, bu munta dem àjjana, noonu lay ñàkk xorom ci àjjana. Mu daal koy sànni, am ko ne may ko, mu ne si yoon bi ñu bon na ko, bu ma la ko mayee may la lu bon, bu ma la ko may du ma ko yóbbu kenn. Daal ko da koo daal di sànni. Sëñ Tuubaa mi nu yaakaare, ku mas a takku lam mbaa ci am boo dikkee fi moom dina la ji. Dafa bokkul ci yére yi ñuñ àjjana. Ku koy takk fii boo ko munta bañ a dem àjjana, boo demee foofu noonu jigéen di def ko ci ndaje mu ñu fonk noonu lay def. Yonent bi ne boo bàyyee lu bon ngir Yàlla, mu wottal la lu ko gën. Fokk ñu daal di wottal lu ko gën. Bu naar see métti di lox suñ fël suñ fël suñ fël.
Waaw.
Cat dégg nga, cat itam daal loolu baw Sëñ Tuubaa la yéen ñëpp ku ko ci mën a def. Bu fekkee foo tëdd boo yeewoo bala ngaa yor say tànk, nga jàng benn Faatiha xool. Daal di gëmm sa benn bët. Man nag ni ma koy defee, damay gëmm saa benn, boo defee Faatiha jëkk damay gëmm saa benn bët ba ci siraatal mu saqi ma, ma xëppi bi ma gëmmal, daal di gëmm ci des, yeggale Faatiha. Gëmmaat nag sama ñaari bët, jàng Faatiha muy ñetti Faatiha. Sëñ Tuubaa moom wax ni ku koy def lenn cat du la mën dara ci yow. Man nag bu ko defee ma du ma ko déglu, damay jëm di jàng ba ci
Ma waxaat ko ko. Waaw. Ndax mu mën koo jëriñoo.
Waaw. Waaw. Sëñ Tuubaa dafa wax ni soo tëddee ba asamaan set bala ngaa yor say tànk, da ngay jàng benn Faatiha, xool sa ñaari bët, daal di gëmm sa benn bët, jàng Faatiha. Man nag ci siraatal laay siraatal mu saqi ma ca xëpp bi ma xoolan bu ñu yor bi ma gëmmal, daal di gëmm bu càmmoñ bi, yeggale Faatiha, daal di gëmm nag sama ñaari bët, jàngaat beneen Faatiha mu ñett. Li dama ci jublu, li mu ciy jublu mooy benn bët bu mu yor baa bu càmmoñ. Nit day doon benn bët bu mu yor baa bu càmmoñ, mbaa mu ñaa am ñaari bët, mbaa mu bañ a gis. Loolu mooy secret. Soo ko defee cat yooyu yëpp mucc na ci. Waxtaan naa ko dafa si dafa ñun muy dañoo war a tënku ci bëggu Sëñ Tuubaa, bañ caa boole dara. Kon su fa aajo fa jot na nga la.
Alhamdulilah.
Bàyyi jàmm rek fay. Loolu la mën naa lool.
Maa la raw.
Loolu laaj tey jii da ngaa dem.
Dëgg la kay, maa ne woon ci sëñ Moussa.